Commune bu Ngoye am ñetti poste de santé ak ñeenti case de santé, mais teewul ba léegi accouchement à domicile yi doon fa ay jafe-jafe. Buñ sukkandikoo ci ICP ba, autorité locale yi ak personnel de santé bi ñu ngi def seen kéemtalaay kàttan, mais teewul ba léegi accouchement à domicile yi ay jafe-jafe la foofu.
Lu accouchement à domicile jafe-jafe la fii si Ngoye, mais pour ñun wax dëgg Yàlla loolu lu mun war mun ñàkk la, d'autant plus que wax dëgg Yàlla sunu maire mi ngi def ay effort, parce que fi mu toll nii fépp femme bu nekk këram di matu, mën nga dañ lay jël si sa kër, nga soit nga nekk sa kër wala soit nga nekk au niveau nga dem si nekk si case de santé, dañ lay jël si sa biir kër wala si biir case ba indi la si poste santé bi nga mun accoucher, te loolu doo si fay dara. Bu njëkk na doon fay, mais avec le maire, franchement c'est le maire qui paye le carburant. Donc loolu mu nekk. Beneen bi aussi mooy au niveau des postes de santé, wax dëgg Yàlla ñetti poste santé yi nga xam am na ko au niveau si commune bi yëpp, wax dëgg Yàlla poste santé bu nekk am na sage-femme.
ICP bi di xamle rek ne accouchement à domicile yenn saa yi mu indi ay jafe-jafe yu métti ci jigéen ñi ak xale yi.
Dañuy jot fii ay femmes yoo xam ne dañuy ñëw ana seen am may doom seen kër, ñu jël xale, après ñu jël xale bu suul, nga laaj leen ana xale bi, ñu ne xale bi suul na ko, xale bi indiwul bakkan. Loolu da nga fiy gis. Wala soit nga gis femme bi nga muy femme bi ñëw di naaj ba nga xam ni kooku da ngay obligé gaaw dimbale ko, yóbbu ko, référé ko ba nga xam ni santé sax doo ko mën en charge, il faut hôpital ñu jël ko en charge balaa femme bi di ñàkk bakkanam, tax il faut ñu koy dolli deret. Kooku aussi day nekk jafe, nekk na jafe-jafe fii nii si li nga xam ne accouchement à domicile mën na kii. Parfois aussi mu nekk xale bi mun na juddu, ñu jéem a fexe def seen ay débu déba ba xale bi juddu sonn, toll si diggante dund ak dee, ñu indi la ko. Boobu aussi mu nekk jafe-jafe yi nga xam ni xale bi mun na si ñàkk bakkanam, yaay ji mun na si ñàkk bakkanam. Kon loolu moo tax wax dëgg Yàlla du lu ñuy rafetlu, te loolu aussi bu doon suñu sago, wax dëgg Yàlla accouchement à domicile moom mu war a jeex Ngoye.
Moo na day ca Ngoy googa ba nuy dalloo maternité bu bees bi nga xamante ni daal dinañ ko fay defal, kii fa nekkoon préfet ba daal dina wane yëkkati kàddu gi di xamle rek ne moom duutul nanguti kenn koo xamante ni dina muccee ci kër yi, waaye teewul ba léegi mbir mi day mel ni dafa gën a yokku.